Yoonu Dakar daal la yo jëloon. Ci bi ñëwee ci oto bi, ñu fekk ko fa góor gi. Sama yaay nunte moom, mu nunte sama yaay, suñu sama waajur. Ñu saafante loolu parce que xamante nañ doomu sëñ Mor Seck Gileem moo ma jur. Sëñ Maam Mor Seck Gileem bu maam Cheikh Ibra Fall, sëñ Tuubaa.
Daloon Cheikh ba fii.
Mooy sama waajur yaay, mu ñu ko soxna Faat Seck Xusu Ndong. Man moom la moom mooy jur. Ci bi ñuy dem, bi ñëwee ba ay côté Khombole yooyu daal, ma ne sama yaay damaa bëgg nen. Boobu góor gi mi ngi toog. Sama yaay jënd nañ yu bëri, daal di koy xolli. Bi mu ko xoolee, mu jox ma. Bi ma demee ba jël nen bi, góor gi Assane Samb dafa nangu nen ba sama loxo, daal di koy ubbi. Bi mu ko ubbee, mu am lu mu fekk ci biir. Fekk ki koy jaay mi ngi taxaw. Mu ne ko: "Kii yaa tax ma dugg ci oto bi, ndax xamoon naa di nga ko teeru." Yaa ngi dégg de? Waaye da nga kaa mënul dara, ndax la na ci moom nga bëgg koo faagaagal, mënuloo ci moom dara. Damaa bëgg si nga jël sa nen yi nga dem sa yoon. Kii def na kéemaan boobu.
Ndeysaan, dëgg la.
Te boobu ci at man mënuma ko fàttaliku daal. Mais xam naa ne daal marqué na ma ci sama dund.
Ndeysaan.
Loolu marqué bokk na ci li ma marqué. Loolu marqué bu ma marqué ba nga xam ne saa yi ma ñëwee fii, ñemewumaa ñëw bañ a toog fii.
Ndeysaan.
Su ma nee ci ay xat-xat, damay bokk ci, day bokk ci ñi may ñëw waxtaan samay wax samay mbébét.
Ndeysaan.
Su ma amee lu ma naqar, damay am ñëw ci moom, bokk ci ñi may ñëw wax sama demal. Su ma amee lu ma bëgg, damay ñëw ci moom wax ko li ma bëgg.